Ñu ngi leen di fay nuyoo.
Màggalu Porokhane édition 2026 ñu nekk kër Serigne Lamp Mbacké. Mel ni yaa ngi toog ci kanamu soxna yi. Nga nuyoo, présenté ñu soxna yi nga toogal, ñu doon jublu ci waxtaan.
Jërëjëf. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi leen di dalal, di kontaan ci seen taxawaay, waaye di ziyaar sëñ Lamp bu baax mi nga xam ne mooy sangub sang yi, mun nañ ko woowee noonu. Di ko ziyaar bu baax, waaye di kontaan bu baax ci taxawaayu soxna yi tamit. Commencé ko ci soxna Aji Fall mu baax mi nga xam ne mooy magum kër gi te yaatal lool nag Fall, teg ci soxna Maam Njaxat mi ba ci soxna Aysatu mi toog. Ñu ngi leen di dalal, di leen jaajëfal, di leen wax ne bisimilah. Waa xanaa neex lool nag, wax dëgg Yàlla, neex lool ci xol, ndax sëñ Lamp moom day kenn koo xam ne kéemaane suñu borom la. Wax ci moom sax du yomb nag, ndax li nekk ci moom ci mbaax yépp nit mënu koo wax. Xëy na li ñu yëg ci xol bi bëgg koo tudd lott na lool pour làmmiñ bi mën koo wax, ndax day nit ku baax, waaye nit ku yaatu, nit ku oyof, nit ku njaboot, nit ku jaboote. Nit dana yaatu ba pare te du yaatal, waaye moom dafa yaatu ba pare yaatal. Ndax kër gi boo fi ñëwee mënoo xàmmee kii soxna la wala doom la wala taalibe la. Wax dëgg Yàlla, taxawaay bi rafet na, màggal gi lépp jaamu. Depuis sëñ Muntaxa ñëw ci dëkk bi la suñu màggal commencé woon fii si kër sëñ Lamp ñun. Incha Allah maa ngi la koy junj léegi sama njëlbéen wax. Depuis sëñ Muntaxa ñëw ci dëkk bi la suñu màggal commencé woon, fa laa yemoon. Waaye jàppal ne keroog ba sëñ Muntaxa financé Poroxaan ak tey, bés bu set reeru sëñ Muntaxa bi ci kër gi lay jógee dem ci sëñ Muntaxa. Te macha Allah, fanweeri ginaar yi moom bu tegul tam du manqué. Ci ñuy dirisé woon waañ bi ci lañ bokk, ànde kook soxna yu baax yi. Waaye lépp mat, dañuy def gàtt boole kooki ginaar. Xam nga sëñ Muntaxa léegi mu am fii fan, ndax day ñëw ay fan, dina fi def quelques jours ñu soog a màggal. Waaye wax dëgg Yàlla, dara manqué wul, dara manqué wul, lépp rafet na. Keroog ba sëñ Muntaxa ne cëpp ci dëkk ba léegi ñun ñu ngi màggal bés bi. Comme ni nga ko déggee rek, xasida yi mu ngi jolli bu baax. Démb heure bii rek Baye Fall yi, waa kër sëñ Amdi, mbokki soxna Aji Fall yi, ñu ngi fi ñëw ziyaar kër gi di riir mu neex ba dee. Foo tourné fii xasida ngay dégg, macha Allah. Boo déggul xasida yaa ngi dégg alxuraan. Waa xanaa di doole di sant rek. Bala maa sant taalibe yeeg ñi ànd liggéey bi, dama koy njëkkee ci soxna yi nga xam ne ñoo ma doyloo ba jox ma parole bi. Li ñu may defloo ni sax lu ma mën, waaye dama mënuma leen a gàntal, sañu ma ko sax. Lu ñu ma defloo, lu ma ko tële tële rek, dinaa jéem sama kéem kàttan, ndax li may def sax mënuma ko, waaye force ma forcé ko. Dama leen di sant bu baax, commencé ko ci soxna Aji moom sëñ Amdi Xadi Fall mi toog, soxna maam Njaxat mi nga xam ne moom sama partenaire, moom la ma sëñ bi booleel. Wax dëgg Yàlla, mu uufee ma nu ne nag. Soxna Aji, soxna Aysatu Diouf, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, waaye di jottali seenu cant ci taal bi nga xam ne ñoom leen bokkaloon liggéey bi, surtout ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ bi lu ëpp 10 fan ak nangam chaque jour ci waañ bi. Bu ñu xëyee ba nekk ci waañ bi, ay 22 heures la ñu quitté waat waañ bi pour mën a dallu. Xam nga loolu métti na, waaye toqiwuñu, xàddiwuñu, te dara manqué wul. Wax dëgg Yàlla, lépp rafet na. Kon amuñu seen fay. Maanaam ñi ñu àndaloon liggéey bi, muy taalibe yi ñëw ziyaar si, ñi nekkoon ci liggéey bi, ñi am yéene ñëw te mënuñoo ñëw, ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Lépp lu ñu fi daj ci coono wala ñaq, Yàlla nay mbégte, Yàlla nay xéewal, waaye Yàlla na ànd ngërëmul sëñ bi ci barkeb soxna si. Sant nañ bu baax. Yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal suñu borom liggéey bi avancé ci kaw ci kanam, Yàlla na lépp gën a jàppandi bañ leen di dégg ci télé yi gën a kawe ci dëkk bi, incha Allah. Jërë ngeen.